La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk internet Banlieue Actu, la chaîne des surprises et des grands événements, télé bi nga xamante ni moo lay jox mbetteelu bànneex si bis yu mag yi. Tey ñu am ak sant Yàlla ak jaaxle ak tiis saa su nekk ni ñu koy déggee ci suñu réew, ci wàllu agression, ci wàllu rey nit, ci wàllu viol, ci wàllu homosexuel. Tey nag li nga xamante ni moom mooy suñu jaaxle mooy ci kilifa yi nga xamante ni ñoom la dal, ñu nekk ay kilifa aada, ñi di ay jàngkat ci ay këru diine yu baree bari. Mu mel ni buñ ko jàngatee dana nekk loo xamante ni dana métti ci xol, waaye dana métti ci ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a góorgóorlu wala zimo man la yazal xaabida ngir jëm ci ak njub ak moytandi ko jotaay way texe di, waaye ak sàmm seen diine, waaye ànd ak kilifa goo xamante ni man dana taxaw ka nga xam ne la yazal dañ xaabida di jaamu li rabbihi boromam. Dafay mel ni kilifa googu Sëriñ Tuubaa jàngaloon dafay gën di manqué ci ndaw ñi, waaye dafay gën a manqué ci yaakaar gi nga xamante ni ñoo ngi ko doon yaakaar ci kilifa yi diine yi. Lu ñu def lu dul ànd ak suñu mbokk yi nga xamante ni saa su nekk ñoom dañuy àndal di topp kaay yi, di jàngat jotaay yi, waaye di jàngat xew-xew yi nga xamante ni mi ngi ci biir réew mi. Ku ci mel ni Sëriñ Mamor Diop, doon kenn ci yoon wi, doon kilifa diine, waaye doon ko xamante ni suñu borom may na ko macha Allah ci wàllu diine, waaye may na ko tamit ci wàllu yoon. Mooy fekkoo sama càmmoñ ki nga xamante ni mooy Sëriñ Fallou Xarma, sama animateur bi nga xamante ni moom kenn la ci réew mi, di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom defal ko jàmm. Du ma def lu dul bàyyi rek ki nga xamante ni moom mooy sëñ Xaadim, sëñ Fallou. Du ma def lu dul bàyyi rek ki nga xamante ni moom mooy sëñ Fallou Xarma, mu daal di nuyoog mbokk internetu Banlieue Actu. Sëñ Fallou, maa ngi lay ziar te di la masawu coono yi.
Maa ngi lay fay, Serigne Pape Thioune, di jaajëfal mbokki internet Banlieue Actu yi nga xamante ni actuellement ñoo jàkkaaroog seen ay téléphone wala seen ay ordinateur di baaxoo xel site bile di Banlieue Actu. Ñu ngi leen di jaajëfal, di am contentement bu baax ci partager ak yéen émission bile. Waaye itam tey ñu fas yéene waxtaane waxtaan bu am solo. Serigne Pape Thioune dellu si na ci jikko yi, ci cadre yi, waaye itam également bokk na ci xew-xew tiis gi nga xamante ni moo dal ci jëmm jële di Serigne Assane Mbacké Khelcom, ba woo ci jëmm ji ñu naan Géejawaay, mu ngi baaxoo dëkk nag Géejawaay. Waaye itam ñuy dellu si itam ci xew-xew bi nga xamante ni ci jotaay yi lee ñu koy teewlu nag, site yi bëri nañ ci, wax yi bëri nañ ci, waaye am nañu ay jotaay yu leer yu wér yi nga xamante ni ci ñi ko wër fa la wax ji bawoo. Xanaa nag bu ñu nuyoo rek ba daal di leen di jaajëfal ba pare rek, ñu daal di dugg ci jotaay bi. Jaa ngeen jëf, Serigne Pape.
Jërëjëf sëñ Fallou. Waaw, comme ni nga xamante ni noonu nga ko waxee rek, ki nga xamante ni moom la dal di Serigne Assane Khelcom, waaye ñi nga xamante ni tamit ñoom la bokkal li jëfin wi, tey mu ngi ci ay loxoy yoon, yoon di ko topp ngir ñu xam fu wànnante mujjee ak ay gëtam, ñu xam ba xam moo def, ñu xam ba xam moom la ñu taqal, ñu xam ba xam sax ci biir lobby bi la wala complice la. Loolu lépp incha Allah justice Sénégal dana ko leeral, parce que ku ñu wóolu la. Du ma def lu bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mamor, moom tamit mu daal di nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñooy suivre seen jotaay bi la.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Aouzu billahi fi shirrin wa fi alanin min charri iblis xaysun qadda aw rakada. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu yow sëñ Pape Thioune, sëñ Fallou Xarma ak mbokki internet du Banlieue Actu yëpp. Di am mbégte mu rëy jàkkaarloowaat ak yéen, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ko ñaanal kilifa diine, kilifa aada yëpp, sëñ Pape Thioune.
Jërëjëf Serigne Mamor ci nuyoo bu am solo bi. Mu mel ni depuis dimanche ki nga xamante ni moom mooy Serigne Assane Mbacké Khelcom, toll ci 38 ans, ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Amadou Sow, sëñ Abdourahmane mi nga xamante ni moom moo doon liggéey ci hôtel Nima, ak Serigne Khadim Samb, ñu gën ko xam ci Jimboori. Ñoom dañu jëfandikoo li nga xamante ni wala ñu taqal leen wala sax ñu leen di tudd ci mbir yi nga xamante ni moom moo xew. Sëñ Mamor, balaa ñoo dugg ci xew-xew bi, diggante diine ak charia lan la jàngale ci jullit bi nga xamante ni dafa war a taxawu diineem, rawatina ñu koy tudd ci wàllu ngóor jigéen wala yu ni mel?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Pape Thioune ci leeral yu am solo yooyu. Mbokk yooyu ñuy tudd ci wàllu ngóor jigéen. Ngóor jigéen nag maanaam nattu la bu Yàlla di teg nit, bokkut ak li gaa yi naan donc ñee naan homosexualité.
Ah, kon am na ay uute.
Am na góor jigéen, ngóoni ngaana, wolof naa ko ngóoni ngaana, mais am na góor jigéen.
Mooy koo xamante ni ay cëram dafa ñëwaale ak ñaari cër yëpp.
Waaw, bu boobaa l'islam buy àttee day xool bu góor bi moo gën a ëpp doole. Même bu fekkee ni gisoon naa ñu ko doon werante comme daloon, yaakaar naa ñu koy teg ci benn télévision ni biñ demee ba war a tudd imaam yi dañoo gàg ci góor lañ ko war a tudd wala jigéen. Waaye sexe bu góor bi moo féete kaw te it moo ëpp doole, boobu lañ ko waroon tudde, ndax góor ar-rijaal qawwaamuuna ala nisaa. Loolu nag mooy ak góor jigéen. Olof naan ko ngóoni ngaana.
Bind la.
Waaw, góor jigéen bind la. Yi xew nag du góor jigéen moom, ay saay, ay fi saay saay la rek, di nama saay saay nii rek. Te it du léegi la xew.
Mooy góor guy góor góorlu.
Waaw.
Wala góor guy jigéen jigéen wala jigéen guy góor góorlu.
Waaw, te
mel na yoolu yenn saa saam indi na ci hadis.
Waaw, te Yàlla rëbbu leen loolu nag. Ndax boo dee xool juróom-ñaari aadama la Yàlla wàcc.
Aadama mu ci nekk sa digg ak sa morom 7000 ans la, 7 fois 7 49 000 ans. Mais aadama mu njëkk boo ci mu mujj ma ngóor jigéen xewut. Biñ demee yonent Yàlla Chicha ñëw na, góor jigéen xewut. Idrissa ñëw, góor jigéen xewut. Yonent Yàlla Noox ak gaalam nga ñëw na ba dem, góor jigéen xewut. Waaye jamono yonent Yàlla Lóot nag ci la góor jigéen njëkk a xewe. Te jamono ñoo dañoo bëri woon, 4000 personnes lañu woon, 4000 nit ñoo ko doonoon. Waaye soxnaas Lóot, ndax Lóot dafa amoon ñaari soxna, kenn ki moo juboon waaye ki ci des moom moo dëngoon ba moom la Alquran di wax: wa daraballahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata Lóot kaanataa taxta abdayni min ibadina saalihayni fa xaanatahuma. Kooku noonu moo daan taal ay taal, bu bëccëgee bu taalee muy saxaar, ci la waxee góor jigéen di leen bu ngeen gisee muy saxaar ngeen xam ne Lóot am na gane góor ngeen ñëw. Bu guddigee nag bu dee tàkk ngeen xam ne am na góor gane góor ngeen ñëw sàkku leen, ndax boobu góor jigéen xew na. Ñu dëkkoon ci juróomi dëkk, waaye mën nañ cee lim ak Saddoom ak Suuxar ba yeneen dëkk yooyu noonu. Yàlla nag rëbb leen ci Alquran, tudd leen tur yu ñaaw yëpp, xaw ma soo in faasiqoona ak zaalimoona yëpp Yàlla tuddee leen ko. Jamono ji ma la wax booba 4000 personnes lañ woon, 4000 nit. Defe naa ne boobu bëri woon nañ lool lool. Bi suñu borom demee ba sonn nag ci la wax Lóot ak njabootam ga ñu gàddaay, bu ko defee mu alag waa dëkk ba. Defe naa loolu leer na. Kon góor jigéen, jëmmi góor jigéen moom ab feebar bu Yàlla di teg nit, wolof naan ko nguuni ngaana, waaye yi xew nag ñu naan góor jigéen, waaw, ay dunq ak ay deux pièces ak yooyu yëpp moom saay saay yee ko def, waaye loolu du góor jigéen.
ay dunq ak Ay lesbienne nag.
Waaw.
Ndax góor jigéen dafay comme waxuma sax ki nga xamante ni laago la ci moom, mu juddu am benn sexe wala am ñaari sexe, ñu war a xool ci ñaari sexe yooyu ban moo ci wat ngir ñu bàyyi ko mandarga boobu mu dund ko, donte ni sax jëmmi góor la yor te fekk mandarga yi arwaam jigéen la, dañ koy bàyyi mu dund dund jigéen. Wala atte boobu, ndax da ngay dégg sax ci réseaux sociaux yi jamono yi sax am na yu xew yoo xamante ni am na ku mu dal mu nekk France, ay mbokkam wax ni dafa feebar, am ñu dëggal ni ngóor jigéen la, da koy du feebar bi dafay def li xew ci jamono, am ñu dëggal ni tawat la ci moom ndax ñaari cër la am ba ñu war ko opérer. Kooku lan mooy attam ci charia wala doomu aadama yi nan lañ ko war a jàppee?
Waaw, bu dee feebar ba mu juddoo la ñu waroon régler problème bi, ndax defe naa ne médecin yi jëm boppam ñoom bu ñu xoolee danañ xam ban moo mën a continuer ban sexe ak ban moo warul mën a continuer, ñu arrêté benn bi, bi ci des continuer. Mais li ma la wax léegi, bu doon lislaam la moom bu góor bi rek lay jël, doonte éliminé woon sexe, waaye bu ko dee tudd bu góor bi lay utiliser ndax moo ëpp doole. Léegi nag doo dem ba màgg nag dugg ci affaire yi ñu ne yee yaay loolu feebar, loolu wax dëgg fa Yàlla ay tappale la moom. Ndax ki ma gisoon di ko seetaan ci télé yi, du ma tudd benn télé, mooy émission boobu di dimbali ñi tawat rek. Dafa dugg judd loolu dal ko, ay mbokkam yóbbu ko ci télé wax ni diw lii moo ko dal, ngir ñu jàppale leen ñu faj ko wala ñu éliminer benn sexe bi. Kooku moom même bu màggee éliminer woon benn sexe bi sax danañ xam ni kii dafa am feebaru góor jigéen. Waaye nag ba tey bokkut, mën nga ko am sexe ci sa biir ndax fa mu nekk dafa sensible, mais say cër du ko mel, doo xeesal, doo waxi jigéen, doo teg gerefaas, doo sens sa tur, doo pompe say ween, ndax yëpp am na ci.
Jikko joo xamante ni ci biir lay nekk.
Waaw, dafay nekk jikko joo xam ni ci biir lay du doon sax jikko, mais feebar lay doon boo xam ne ci nit ki lay nekk.
Laago lay doon daal.
Waaw, laago lay doon, ci biir nit ki lay nekk, mais nag du doon jikko joo xam ne da nga koy feesal. Bu la neexee xeesal, sensé saw tur, am turu góor, am turu jigéen, loolu moom wax dëgg fa Yàlla loolu ak mbiri saay saay la rek, waaye du benn Mbiri saay saay.
mbiri saay saay la. Aca ma daal di ñëw ci ki xamante ni moom mooy Sëñ Fallou. Sëñ Fallou, Dafay mel ni jamono yëngu na, internet yu yëngu na, xew-xew mi nga xamante ni moo xew te dal ci ki nga xamante ni mooy sëñ Assane Mbacké Khelcom.
Sëñ Pape. Doy na waar trop. Yéen ñi ñuy baaxoo di seetaan Serigne Pape, suñu jotaay bi mu mel ne am na solo trop, te itam fi ñu ko defee fii la ko sénégalais yi soxlaa. Doy na waar. Moom Serigne Assane Mbacké lañ ci tudd, ak ki nga xamante ni mooy Baye Baytir, ak ki nga xamante ni mooy Abdourahmane Sow, ak ki nga xamante ni mooy Rahman Lo, ak ki nga xamante ni mooy Xaadim Samb.
Xaadim Samb.
Xaadim Samb ñu gën ko xam ci Ci Jimboor yi.
Jimboori.
Ñoo ngi ko doon defee hôtel bi nga xamante ni moo di hôtelu Nina. Waaye itam nekk na lu yéeme loo xamante ni tey boo xoolee ñoom ñooñu ko sekk seen jëmm rek, mën naa ni mënoo ko tudd di tudd lii ñu leen di tuumaal. Serigne Assane Mbacké am naa ak moom ay jotaay waxtaan yu ama am solo, dalal naa ko ci sama plateau, toog nañu waxtaan nañu. Waaye itam ci ay kàddoom da nga ko ciy naw, ci ay doxalinam da nga ko ciy naw, ci ay jëfinam da nga ko ciy naw. Doo ko xool wenn xool rek di gis li nga xamante ni moom la ñu koy tuumaal. Mu nekk loo xamante ni nag tey doon na jàkkaaroog ñi nga xamante ni ñoo ji way luwaay yi. Xëy na nag peut-être ci kanam daanañ jokkoo ki nga xamante ni moo fa nekk, ndax sànq ba léegi ñu ngi doon jokkoo ak ñoom.
Ñoom ñu xamal ni ñu ngi waaj a taxaw ak moom foofu ca tribunal. Nekk na lu doy waar loo xamante ni Pape Thioune munoo ko natt fenn ba mu tegu fa, ndax ku xam Serigne Assane Mbacké xam ko ci waxtaanu Serigne Saliou Mbacké, ku xam Serigne Assane Mbacké xam ko ci dëggu, ku ko xam xam ko ci kàddu yu rafet, xam ko itam ci yoonu murid, rawatina nag muy waxtaan ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul. Kon moo am mbaa amul, nekk na lu doy waar loo xamante ni warul woon a taxawee sax maanaam ci côté yu ni mel ba ñu koy tudd ci yu ni mel, ndax jëmmam romb na foofu.
Waaw, mais tubaab dafay wax li nga xamante ni apparence souvent trompeuse. Ndax jikko la, ndax dund la, dafa am loo xamante ni nit da koy jàng. Soit que mu xam ko jëfe ko, wala mu xam ko bañ ko jëfe. Njàng moom am njàng la. Soit que nga jàng am doctorat, wala nga jàng am bac, wala nga jàng diine ba jeexal téere yi sax, bokkul ak li nga xamante ni moom mooy sa dund. Du moom moo ñu yéem, parce que turam kenn foogu ko fii. Di tur bi sax doo ko mën a tudd ba ci teg xel kom. Waaye tey ñi nga xamante ni ñoom lañ ko booleel, parce que bu doon moom kese la, est-ce que jàngat boobu sëñ Fallou bàyyi nga ci xel?
Maa ngi ciy bàyyi xel bu baax, parce que xibaar bi man sama xarit moom woo téléphone wax ma ko. D'ailleurs que maa ngi koy nuyu au passage, Modou, maa ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal. Moom moo ma woo téléphone ne ma ndax yëg nga xibaar bi? Ma ne ko yëguguma ko, ma dugg ci Face bi, ci laa ko gisee ñu publier ko. Waaye mu nekk koo xamante ni bett na ma ci aw déggin, waaye itam su ma xalaatee jëmmam ji rek dama ciy def très attention, surtout nag également ñi nga xamante ni mooy site yi nga xamante ni dañuy joxe yenn information yi nga xam ni dañu koy déggaat ci yenn site internet yi di ko jàllale waat te duñ am fenn foo xamante ni teg nañ ko fa. Ñun ñi nga xamante ni toog nañoo ak moom, waxtaan nañoo ak moom également, mën naa ci jël exemple, invité nga ko yow mi, man mi invité naa ko, toog nañoo ak moom, waaye du ñu gis ci moom wenn jëmm itam boo xamante ni day mën a tax bu ñu.
Sëñ Fallou, xam naa ni loolu gis ko ci moom dina jafe, ndax kenn ku nekk li ngeen séq, kenn ku nekk ci li ngeen séq ci ngeen mënti doxalante. Tey boo dee da ngeen a séq ay émission di waxtaan ci sëriñ bi, ni ñu koy gisee ci yeneen site internet yi, ñu waxtaani sëriñ Saliou wala mbaaxu sëriñ bi, wala sax dund gi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul dund na ko, mu doon dund gu riche gu parfait goo xamante ni kenn ku nekk mën na ci def ay jàngat yu am solo, ndax loolu bokk na ak jikkoom.
Waaw, gis nga Serigne Pape Thioune, boo déggee nag ñu naan maanaam nit dafa lëndëm, lu ni mel moo tax ñuy wax. Du ñu wax nag ne Serigne Assane Mbacké Khelcom li ñu koy jiiñ moom la am du moom, du ñu ko wax. Waaye nit ku ci nekk la nga sekk ak moom rek, loolu ngay mën a wax tel internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, ñoom itam bu ñu ci yeewu ñu yeewu ci, bu ñu ciy déglu itam yeneen xibaar yu ko gën a wóor ñu mën ko ciy am. Waaye li nga xamante ni dund nañu ko ak moom ci cadre bi nga xamante ni ci la ñuy liggéey di wàllu journalisme bi ñuy dox, dund nañu ak moom ci dëggu, waaye itam dund nañu ak moom ci waxtaan wu sell woo xamante ni mosuñu toog ak moom rek ba gis mu doxalee neneen ak ñun lu dul lu bokkut ak li ñu doon xaar ci moom. Déglu nañ ci nag ay version yu nekk, wax nañ ne génnal na boppam, wax enquêteurs yi nga xamante ni ñoo ko doon laaj di ko wax ne ko di leen wax ne moom assumé ne ni moom moo ko def, waaye itam wax nañ ne def bi du ab coobareem, dañu koo liggéey. Dem na fu ne ba ma dégg sax ay yenn information yoo xamante ni wax nañ ni dem na Gàmbi ci benn sëriñ doon fa faju, waaye dara mujj ci antu. Waaye mu mel ni loolu ñun mosuñu ko xam ci Serigne Assane Mbacké Khelcom. Kon lépp loo xamante ni dañu koy jàllale rek war na nekk lu leer loo xamante ni dañuy jàpp borom dañuy jàpp borom jëf ji ci loxoom. Waaye bu nekk loo xamante ni itam du ñu ko weddi, yéen téléspectateurs yi ñuy suivre, parce que am na ñu sut lees yoo xamante ni toog nañu wax ci débat bile, waaye itam génn ci ay information yu wóor yoo xamante ni tamit neexut a weddi. En tout cas am na amul, wàllum góor jigéen moom baaxul cim réew, baaxul cim kër, baaxul cim koñ, baaxul cim réew. Moo xam am na wala amul, fii moom góor jigéen moom baaxu fii, wax fa dëgg neex Yàlla.
Loolu xam naa am na wala amul, dañ koy bàyyi ci loxo yoon. Ginnaaw justice mi nga xam mi ngi def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam saa su nekk, ñi ngi jokkoo ak ki nga xamante ni moom mooy sëriñ Xaadim, conférencier, di wëlëreem, di mbokk, di rakkam, di léppam. Ñi ngi jokkoo ak sëñ Moustapha mi nga xamante ni moom mooy magam, génn na def intervention ba sëñ Xaadim mi ngi ñuy wax ni sëriñ bi sax moom musul dem Gàmbi.
Musul dem Gàmbi.
Mais ñaari wax yooyu.
Loolu tamit mu nekk benn information boo xamante ni Pape Thioune ñu ngi ko yëg sànq fii ñu toog fii ci Banlieue Actu, nekk télé bi nga xamante ni lépp loo leen soxla ci wàllum information dañ leen koy jox. Léegi léegi la ñuy jot ki nga xamante ni moo sës rëkk ci moom, mu ñuy xamal que ni moo ngi dem tribunal. Waaye bi ñu ko laajee itam ndax sëriñ bi mës na génn ci dem Gàmbi di wut akum ñaan boo xamante ni da doon jëm ci jëmmam, mu ngi ñuy xamal que ni Serigne Assane Mbacké mësut a jógee Sénégal daal di wutali Gàmbi ci wàllum faju.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam naa ni dañuy kii suñu réalisateur soxna Ndey mu jëm ñu ko jotal rek, ñu xam yan information moo tukkee foofu ci maison de justice bi nga xamante ni foofu la Serigne Assane Mbacké Khelcom nekk, li nga xamante ni moom mooy yoon di ko déglu. Ba tey ma dellu si rek ci ki xamante ni moom mooy Serigne Mamor. Ba tey ma dellu si ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mamor. Serigne Mamor, dafay mel ni xew-xew yi xew ci jamono, ñu ciy tudd ay kilifa diine, lu doy waar la ci diine, ndax lu diine bàyyi woon xel la, wala sax ndax lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ni ëllëg taalibe sax mën naa gën sëriñam.
Jërëjëf sëñ Pape, lu mën a nekk la nag, Xam nga dégg naa léegi ñu ni maanaam ñi jege ñaalem wedd nañ ni musul dem Gàmbi. Mën naa bañ a mas a dem Gàmbi. Mais gis nga enquêteurs yi ci jëm boppam, ñoom li nga leen wax rek la ñuy bind. Loolu nag journaliste am na pexe pour jot ci. Ndax ko xam liggéey journalisme ni muy doxee, xam ne dafay poñ bu am solo ci réew mi.
Kon procès verbal journaliste yi mën na si jot.
Mën na ci jot Waaw, parce que moom mooy taskatu xibaar bi, moom mooy tas xibaar.
balaa xibaar bi di tas si askan bi.
Léegi nag la nga wax ak enquêteur ba, comme bi nga koy wax da ngaa tranquille wala tranquille, loolu la ñuy bind. Loolu nag la ñuy wax ne nii diwkat lii lañ ko taqal, lii la wax. Bu ko defee nag nit ñi ñu bàyyi ak seen, bu ko defee ñi ko jigee sax mën nañ ko weeg dil ni mës ta dem Gàmbi, fekk maanaam alors que moom jëm boppam moo wax ne mas na maa dem Gàmbi. Ndax foofu laya fa am lay. Même bu fekkee da ngaa wut avocat, avocat bi da lay layal, ndax da lay wax ne lii yow sa jëm bopp client bi yaa koy wax ni que lii ak lii ak lii, bu taxawee ci cour bi loolu lay wax ne lii ak lii ak lii. Ndax kilifa diine, dama koy faral di wax, kilifa diine dafa yombut, nituk diine rek dafa yombut, waxuma laa kilifa diine. Te nañuy bàyyi jël nit ki ni muy waxee wala ci ki muy wax di jaakaar ne moo kooku ñoo bokk jikko. Man fi ñuy waxtaan ci borom Touba wala Sëñ Saaliw, taxul ma nuroog Sëñ Saaliw jikko. Xam loolu mënta nekk. Man na may waxtaan ci Sëñ Saaliw nag moom, ndax Sëñ Saaliw daa liggéeyal Yàlla baax ba tax ñu koy nettalil histoire di ko nettali. Waaye nag kantaan nag maanaam noonu nii mu mel noonu laa mel, loolu nag moom dafay mbir boo xam ne dafa xaw a sensible, sëñ Pape Thioune.
Dafay mel ni ki nga xamante ni moom lañ doon bëgg a jot boobu ba léegi. Salaamaaleykum sëñ Xaadim, maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi leen di dolli siyaar baax a baax.
Yaa ngi en direct sur Banlieue Actu, la chaîne des surprises et des grands événements.
Ah ndeysaan, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax.
Acca, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo lay déglu si jamono ji.
Waaw, ñoo ngi siyaare képp ku leen di déglu ak di leen teewlu, di rafetlu itam ànd bi ak woote gi nga xam ne moom ngeen ñu woo ngir taataan suñuy kaddu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura ci barkeb Cheikh Saliou.
Sëñ Saliou, yow nga nekk kenn ci sëñ Assane Mbacké Khelcom.
Waaw.
Conférencier boo xamante ni macha Allah, yéen a bokkoon dëkkoon Xelcom, jàng Serigne Saliou yar leen. Ngeen bokk di def ay plateau, bokk ay programme, saa bu xatee mu yabal la kenn. Xew-xew bi noo ko dundee ak noo ko yëgee?
Waaw sëñ Pape, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di am mettitlu, di masaw képp koo xam ne rek ab jullit nga, umma ci islam bi nga bokk, wala képp koo xam ne ak nit nga rek nekk doomu aadama di yeewoo fii ci biir réew mi. Dafa mel ni xew-xew bi ñun ñëpp ñoo ci bokk mettitlu, mu bett ñu lool, mu nekk nag loo xam ne lu bees ci ñun la. Nekk itam lu ñu jëlee kaw, luñ mësul dund, luñ mësul dégg ci sunu dund. Ni ma ko yëgee rek daanaka noonu la ko ñëpp yëgee, muy yeewu rek dégg journal yi ak rajo yi itam di ci wax wax joo xam ne daal dafa diis lool ci nopp. Ni nga ko waxee léegi nag, Sëriñ Assane ku yàgg ak ñun la, ndax ñi ngi xamante ci daara Sëriñ Saliou, xamante wuñ fenn, ci daara lañ xamante. Nekk nañ itam lu toll ci diiru 15 at, mosuñ koo dégg ci lenn lu dul jaamu Yàlla ak wax lu baax. Ci lii rek lañ ko xam, ku dee ak sa bàmmeel. Mu nekkoon tamit nit koo xam ne ku farlu woon la ci di liir ak di gëstu mbiri sëriñ bi ak di waxtaan. Ñu xam ko ci loolu itam, naw ko ci loolu, di ànd ak moom ci loolu yi. Loolu yi sabab na ñu dem ba yu ci bare bari di ci ay jotaay ak fu ñuy invité, ñu di ko àndeek moom ak di faral di jotaayoo ak moom lu jëm ci mbirum sëriñ bi. Lii daal moo nekk loo xam ne moom lañ am ak yëg ak jëf ci mbir mi ba am lu ñu ci metti lool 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 ginnaaw ba xibaar bi daanoo.
Yéen ñi nga xamante ni boobu ba léegi bi mbir mi amee yéen ngi taxaw ak moom, di gisante ak moom fépp foo xamante ni dem na fa, ngeen fekk ko fa, jotante ak moom ci ay kàddu. Mbir mi ni ko internet yi waxee ci mi ngi doon dem Gambie di wut ay ñaan, moom moo ko def ak defu ko, ban jàngat nga ñu ci mën a indil ci li nga xamante ni yaa ngi ci doon déggante ak moom?
Waaw, jàngat bi ma ci mën a indi rek mooy première li ma njëkk a dégg ci mbir mi, ñu ne dañ koo fekk ci fu ñu mayee deret ak ay lañ organisé woon, loolu amul dèjà. Ndax biñ koy jël dañ ko woolu, mu nekkoon ci foo xam ne place la ak yi ca aju doon place bu jaaykatu tisi bi, ñi am ña fa ñëw ñu woo ko, jot a waxtaan ak moom ngir yóbbu ko, waaye ci ak dal nag nga xam ne kenn xamul sax ndax daa jëf wala jëfut, wala ndax dañ koy toppee dara. Dem googi ci la dem, loolu mi ngi xewoon ci bisub àjjuma. Mu mel ni kon
dañu këram lañ ko fekk, dañ ko jot a sonal, xaw a jëflante ak moom ci wàllu zaahir sax ba xaw ko gaañ ak yu
noonu. Loolu ginnaaw bu mu demee ba àgg fa mu àgg la. Te loolu yi magam ju tudd, baayam ju tudd Moustapha Mbacke moo ci indi ay leeral, ndax ginnaaw bi moo gaawantu lool ñu ko Touba ñëw fexe ba gis ko, laaj ko xew-xew bi, mu nettali ko lépp, mu metti lool ci xol. Bi ci topp it muy yi nga xam ne dañ ko caa tudd ndaka jekk rek, yooyu day lu ñaaw lool ci penc mi te kenn xamu ko. Maanaam mu nekk loo xam ne waxuma la ñi nekk ci diine ji, waaye ñi gëmut diine sax dañ koo naqarlu. Ndax nit heure buñ ko tuddee tudd ko ci lu jëm ci mbirum góor ak góor, loolu day dépassé sax nit, daanaka loolu jëfi mala la, mala.
Kon buñ ko tuddee tudd ko ci nit, rawatina ñu tudd ko ci koo xam ne daana wax xaala Allahu xaala rasulu, day daal di metti ci xol ba tuuse ummal islam bi, day dépasse sax mbiru murid yi. Képp kuy gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, loolu day dugg ci sa xol, nekk lu la metti, nekk nox noxib xol. Looloo tax mu am impact boo xam ne da koy def ci suñuy xol, impact boo xam ne itam da koy bàyyi ci ñun, mu nekk loo xam ne daal lu ñuy door a dégg la, mu metti ñu. Tuuma nag ndaka jekk moom suñu borom da ko lamboo ak jullit bi. Mboolem yonent bi fi mos a jaar tuumaal nañ ko ba tuumaal ko lu ne, waaye képp ku Yàlla indil ay wax ak ay tuuma rek, Yàlla dalaa nar a yéege, Yàlla dalaa nar a àggale ci place yoo xam ne mosoo fa woon a àgg, moo xam ci maqaama, moo xam ci ay jéggal, moo xam ci ay darajaat yu la nar a dikkal. Waaw, kon suñu Pape, lii rek lañ ci kii woon.
Macha Allah. Léegi fan ngeen toll ak ñoom? Ndax nekk na ko xamante ni kuñ jot a bàyyi mu dem këram la, wala ba tey ñu ko téye njëgandi ko?
Waaw, déedéet, bàyyeegun ko mu dem këram. Xam naa ne démb ci heure bi, démb ci bëccëg gi, ci lu mel ni 3 heures jàpp 4 heures, mi ngi woon foofu ci tribunal bu mag bi ci Dakar ngir jàmmarloo ak ñay liggéey liggéey ba. Ñooñu itam bañ defee lañ war a liggéey ba noppi, ñun bañ agsee ñu xamal nañu ne dañ koy yóbbu central, police centrale bi nekk biir Dakar. Ñun it ñu daal di dem foofa ngir xaari ko fa, man koo gis, joxante ay kaddu, waaye taxut loolu antu. Bañ demee ñu xamal nañu nit du pare fee rek daal di ñëw fii direct, fokk 20 heures am ci yoon. Loolu la ñen fa fekk, loolu la ñuy wax. Ñun it ñu delsi ci suñuy kër, moom it mu xam naa mu continuer fanaan foofee. Teewul nag ñu dakkal suñuy nemmikoog yooyu, ndax ña koy saytu di ko yóbbul reer ak di fa dem yëpp ña ngay dégganteeg ñoom. Ka ca gën a fees mooy Moustapha Mbacke moomu defoon vidéo bi ak lenn ci ay donga yi nga xam ne ñi ngi naqarlu mbir mi ak di ko ñeewantalu ak di ko dimbale ak di ànd ak moom naqar wi.
Macha Allah.
Ba tey ci bëccëg gi itam delluwaat na taxaw taxawaay boo xam ne da koy ànd ak ñor liggéey ba, waaye taxut itam rek ñu am luñ bëgg dëgg-dëgg. Kon daanaka daal mbir mi ci loxoy yoon la nekk, ni ko nit ñi di waxee. Dafa mel ni yoon pareegut ci liggéey bi, ni ngeen ni ko nit ñi di waxee. Ñu nit la yoon di def daanaka lañ cey xam du bari. La ñuy xam daal mooy kii ñu xam muy Sëriñ Assane, musuñ koo xam ci lu taqi ci lii diirub ànd gi, te ànd bi yàgg na te daawuñ tàqalikoo. Musuñ ko cee dégg, musuñ ko cee xam. Lii daal lu wér la itam, te itam sunu bàmmeel ci lañ taxaw di ko waxal.
Mbir mi xam naa mu nekk lu jafee dégg, nekk lu jafee nangu ci xol. Waaye tey bu ko yoon dëggaloon, lan mooy seen taxawaay?
Waaw, suñu taxawaay bu ko yoon dëggaloon mooy ñun ay nit lan balaa dara xew, te nit moom suñu borom da koo bind mu nekk ab doomu aadama boo xam ne sàkkul boppam. Nit suñu borom da ko bind mu taxaw ci taxawaayu étape bu doy waar. Suñu borom daa sàkk malaaka, sàkk mala. Nit ki bu góorgóorloo ragal Yàlla, am taqwa, am iman, topp mbirum Yàlla rek, dina dem ba àgg ci malaaka yi wala mu raw leen. Nit ki nag bu ko ak way di duggee ak i nattu ak itam ñàkk a xam rek dayob suñu borom ak yëfi nit rek, mën naa dem ba àgg ci toowu def yëfi mala, mooy yi nga xam ne moom lañ ci tudd. Su boobaa nag ñun ay nit lañ te ay jaam lañ, te xam nañ Yàlla yërmandeem aku kaweem. Képp ku Yàlla tuuma ñëw ci yow ba mu siiwal la ci askan, suñu borom dana la wiccee lu gën loolee. Léegi bis bu lii nekkoon dëgg wala nekkul dëgg itam, ñun position bi ñu ciy am rek mooy taxaw ko, mooy jàppale ko ba bis bu génnee ci lii ñu am ak moom yeneen i jotaay yu wuute ak yan daan am, waaye ñu am beneen taxaw bu wuute ak yin daan am.
Macha Allah, macha Allah.
Amma loolu yi di am nag, ñu ñaan rek Yàlla nekk ay tuuma, Yàlla bu mu nekk dëgg, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin ya rabbal alamin. Macha Allah. Ma bàyyi la ak sama naataango bi.
Loolu daal la ñaan.
Mbokk mi, ndax gannaaw aju mag léegi ba ñu ko fekkee ci bërëbu jaaykatu tissu ba nga xamante ni fa la ñu ko fekk ñëw jël si ko, mu daal di dem ci lu gaaw.
Waaw, bismillah. Waaw,
Boobu léegi suñu mbokk journaliste yi ñu ngi wax naan Serigne Assane Mbacké yëkkati na ay kàddu, assumé li nga xamante ni moom moo ko def, boo wax ni dafa tawat te tawat bi itam mu ngi doon jug ci ay tànk pour mën ko faj. Waaye itam ñu dégg leneen ñu ne ñi nga xamante ni ñoom la ko sekkaloon génn nañ wax ba assumé nañ ba li nga xamante ni moom la ci état bi di jël, wala bokk ñi nga xamante ni ñoo wàllu li ñu ciy jël dinañ ko taxawal ci lu mu gën a gaawee. Ndax kàddu Serigne Assane Mbacké jug na waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy enquêteurs yi?
waaw, ñun liñ ci jot a dégg démb rek la li ñu leer. Waaye nag xam nga Sénégal day doxee noo xam ne surtout presse bi, man damaa yaakaar ne dañoo xaw a am problème tuuti, donte ne ñu baax lañ ci dëkk bi nag. Ndax mënuñoo jàpp nit matagul 24 heures nga génn daal di génne ay information yoo xam ne ñu yor dossier ba sax waxuñ ko. Ñaareel bi gis loolu yàgg nañ koo gis ci penc mi. Ku mel ni imam Alioune Badara Ndao, gis nan biñ ko fi jàppee tuumaal ko tuuma yu rëy yooyu nga xam ne xajul ci derub gor. Tëj nañ ko lu mat 2 at ak 8 weer, waaye dañ ko mujj bàyyi ne ko defoo dara. Te tuuma yooyu kenn jiituwu ci woon journaliste yi ko doon siiwal di wax ñu doon jokkalanteel ci ñu nekk Niger rek Nigéria, di wax ay mbirum terroriste ak yu garaaw yoo xam ne ak yàq am réew la. Xam nga lii sax yàq ab derub doomu aadama la, wala xëy na dina laal lu bari. Léegi nag ginnaaw ñooñee ñoo waxoon lii, mbëlbati ko waxaat wax yu demee nii, kon duñ jàpp lu dul rek ne suñu borom ku bari sutura la, te li ñuy foog ak li am mën naa bañ a doon benn. Ala kulli xaal daal lii nga xam ne moom moo ñu wér te wóor ñu mooy xamee wuñ ko loolu ndaka jekk, te ndaka jekk itam da ku daan dund sëriñ bi la ak lu baax.
Macha Allah.
Bisub tey bii daana ko fekk mu jublu ci di waxtaane Sëriñ Saaliw ak yeneen yi aju. Kon ñun ca lañ ko xamoon loolu rek la. Li nga xam ne xamuñ ko nag, Moom dañ koy bàyyi ak sunu borom mi nga xam ne alimul xaybi wa shahada rek.
Macha allah, jërëjëf sëñ Xaadim ci kàddu yu dëggu yi ak leeral yu am solo yi ak jàmbaarte gi nga xamante ni tiis na, métti na, xat nga lool, waaye nga nangul ñu ko. Ñoo ngi ñaan suñu borom fay la ci daraja Rasulullah.
Waaw, jërëjëf, ñu koy ñaanal moom it rek ngir Yàlla dolli ko taxawu, dolli ko sutura, ndax àdduna moom ay nit ñoo fi nekk, te nit it day juum.
Incha allahu taala.
Nit heure bu defee loo xam ne waru koo def rek, xamal ne njuumte la. Heure bu defee lu mu war a def, ndogal fekk ko ci itam, ñu xam ne dogalub Yàlla rek la. Kon nit ki day juum, day am ndogalub Yàlla.
Macha allah.
Ci gën ci nit ñi nag mooy ki xam ne ndogal wàcc na ci moom, mu ànd ko gëmee ko noonu Yàlla, ndax Yàlla day wax ci Alquran ne inna Allaha maa sabirina.
Macha allah. Macha allah.
Yonent bi dafa wax ne asabru nisful iman. Kon fokk doomu aadama yi di gën a joyante seen bopp rek, di xam ne lislaam buñ ko toppee du ñu am jafe-jafe, waaye buñ ko dee topp ba noppi nañ ci boole di ko dund rek. Lii yaakaar naa bu ko population bi yëpp dundee dina oyof ci ñëpp.
Macha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Li am solo bokk na ci tey, donte ni am na wala amul, wala sax lu ñu dëggal la wala lu ñu dëggalul, képp kuy nit te mës ko gis wala nga dégg kàddoom rek, nga am yaqin bu wér ni donte ni am na, njuumte la. Sëñ Maam War, nan nga jàngatee wax ji nga xam te ni sëñ Xaadim wax na ko?
Jërëjëf sëñ Pape, wax na wax ju am solo en tant que nit ak ku mu àndal ay at, wax li mu xam ci moom, ndax wa ma shahidna illa ma alim na. Loolu yi nag lu am solo la, ndax moom li mu wax mooy li nu xam ci moom. Kon nag bu dee tuuma ak bu du tuuma yëpp, moom lu mën a xew day leer, ndax bu dee tuuma la moom, man wóolu naa sunu enquêteurs yi ba lu ci mën a xew danañ leeral, ndax imaam Alioune Badara Ndao moom mi mu wax, donte 2 at ak 8 weer yi ñu ko tëj ak tooñ loon, waaye mujj naa leer ne deful dara. Beneen bi ci des mooy mu wax ni problème presse Sénégal. Xam nga fi mu ne nii nit bala ñu koo jàppe, ñu koy jàppe dañuy jox mandat boo xamante ni si mooy firndeel dañ ko war a jàppe. Bu ñu àggee dañ naan ko dañ laa arrêté, mu ne ci wàllu lan, ñu ne ko lii ak lii lañ lay toppee. Léegi nag journaliste yi bu ñuy jibal loolu lañ naan diw de dañ koo jàpp ci lii ak lii lañ koy toppe, mais du doon taqal bu boobaa. Dañ naan ñi ko jàpp nee nañ lii ak lii lañ koy toppe.
Dañ koy toppee.
Waaw, lañ koy toppe. Xam nga loolu information la boo xam tam dañ ko war a di biral nit ñi, parce que mënoo jikki-jikki rek nit di diw dañ koo jàpp, ñun la liñ ko jàpp, nga ne ah xawma ko. Boobaa yow sa liggéey journalisme day daal des. Mais nag journaliste yi li ñuy wax mooy Sëñ Assane Mbacké dañ koo jàpp, mais ci wàllu ngóor jigéen lañ koy toppe, waxuñ moo ko def. Boobu itam di point boo xam ne war nañ ci taxaw di ci bàyyi xel waa presse bi, ndax liggéey rek ci seen liggéey rek la ñu nekk.
Waaye dafa mel ni presse bi dëggal na ci ay kàddoom, ndax dëggal ci li ma jàpp mi bokk ci, nee na bi mu koy def dafa xatoon mu jël huile, ñi dëggal nañu ànd na ak moom ci teewaayam ba moo tey ay tànkam ak yu ne demee. Ndax loolu dëggal la wala ba tey information bu
Loolu ba tey information la rek, ndax fi mu ne nii dëggal moom mooy comme ku war a dëggal nii ngay toogee nii, ndax dëggal kenn rek fi mu ne nii moo ko war a mën a def, moom mooy muy moom min tuumaal ak ki koy jugé. Ndax xañ na ay kàddu, am na ay kàddu yoo xamante ni si jëf la nañ ko fa, mooy PV yi ma la doon wax sànq. Mais ba tey presse bi dëgguloon, ndax dégg nañ ci ay xibaar. Dégg gi nag mën na nekk dañ ko jëlee ci enquêteurs yi, mën na nekk ñu jëlee ko feneen. Mais comme yow nii nga def ba tey yow sa jëm bopp da nga naan fi ne ni boo génnoon nettali da nga naan dégg nañ ci ay jege ñaalem mu ne xamoon ko woon, comme ni nga woowee Sëñ Xaadim mi fii boo génnoon nettali sa ngi ñaa dégg nañ ci Sëñ Xaadim jege ñaale mu nit ku baax la woon nangam nangam.
Khelcom gilee pour que ñu leen di wax lu dëgg wala pour que ñu leen di wax lu leer ci mbir mi. Moo tax ba ñu woo ki nga xamante ni moo di naataangoom bi nga xamante ni ku sës rëkk ci moom la, Serigne Assane Mbacké Khelcom. Man bokk ci part bi ma sekk ak moom, mënuma ko seedeel lu ni mel parce que musuma ko ci fekk, waaye xëy na itam ñi ko ci fekk wala itam ñu fekk ko ci méthode yu ni mel wala itam ñu expliquer li nga xamante ni ñoo sekk ak moom, loolu war nañ ci mën a am ay leeral yu wóor que ni
Waaye tey bu ñu dëggal bu ñu dëggalee waa loolu nga xam ci moom, mais nit li nga xam ci moom mën a bañ a bokk ak jikkoom. Ndax waa tey nan nga jàngatee ki nga xamante ni moom mooy ki ñuy wax sëñ Jimboori?
Déedéet, mën na bañ a bokk parce que
Mën naa bañ a jaar ci tur bi ngir warmaal ko, sëñ Xaadim Jimboori.
Gis gis nga
Je me rappelle wala sax information yi nga xamante ni am nañ ko ci moom vers 2006 de 96 moom moo nekk première jàppam ci lu mel nii.
2006 96 Ci lu mel nii ci
En deux ba ci 2021 bi, ba ci 2013, ba tey 2022 ñu jàppaat ko ci mel noonu, ñu wax ni moom ak moom ñoo ko bokk. Ndax du am jàngat wala xel mu dal bu mel ni tey mën na ko ànd ak ñoom, donte ni bokkul ci ñi nga xamante ni jëfandikoo nañ ñooñu, mu bokk ci complice yi.
Moo tax Moo tax Serigne Pape Thioune jànk maa ngi koy wax samay biir wax, ku ci mel ni Serigne Assane Mbacké Khelcom warut a mën a am jotaayu ko ñii ngay tudd ñoom Jimboor yi ba sax ñu ko ci.
Kon loolu jumte la.
Loolu jumte la, loolu jumte la bu rëy boo xamante ni moom Serigne Assane Mbacké Khelcom def na ko ci jëmmam, ndax ki nga xamante ne dañ ko tudd ci wàllum góor jigéen 1900 et quelque, ñu tuddaat ko ci 2013, tuddaat ko ci 2021, tey jii ñu nekk ci 2022 ñu ko ciy tudd. Bul nangu mukk ñu tudd la ci di ko ci tudd di den la seen tur yi. Kon jotaayu relation bu amul woon foofu, yaakaar naa ni suñu homme de tenue yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu fi taxawal, waaye itam di wane lu leer ci wàllum règlement yi nga xamante ni moom la ñuy amaleek ñi nga xamante ni ñooy dund lu ni mel, du ñu tëb tëb rek dem engagé ko, waaye fekk ko këram, torturer ko, yóbbu ko fi nga xamante ni foofu la ñu ko yóbbu ba tey jii mu nekk ci loxoy yoon. Kon nekk na erreur bu mag boo xamante ni warta mën a lu mën a xew rek jotaayu ko jotaayu gii ñuy tudd ci Jumboor yi wala bokk ci ni mu ko sekkal wala ci ndaw yi nga xamante ni wax nañ def leen di tëddee.
Te li ci li ci gën a doy waar mooy à l'âge de 16 ans, à l'âge de 17 ans.
Jotaay googu noonu waratu woon a bokk. À l'âge de 16 ans.
Kenn ki 16 ans la am.
Kenn ki 16 ans la am, mu ngi Mu ngi yor sant
17 ans la am. Xale bi sant O Diop mi ngi am 16 ans.
guñ naan Diop. O Diop mu ngi am 16 ans.
Timbo mi ngi am 17 ans. Te O Diop lañ wax ni moom moo ci gën a sonn parce que même bu dul moom sëriñ bi, ñi doon ànd ak moom sëriñ bi moo leen jox ndigal.
Ñi doon ànd ak moom Dañ leen di forcer pour que ñuy mën a jëflante ak ñoom, waaye loolu itam mu ngi bokk ci information yi nga xamante ni suñu mbokk yi internet yëpp ñoo ngi koy jàllale également di ko jagleel askan bi.
Ndax donte ni moom la wala du moom, ndax loolu jëf ju rafet la?
Du jëf ji rafet, Serigne Pape Thioune, du jëf ci rafet, mënoo ko natt fenn ba mu rafet. Moo xam jëmmu jeeg ñàkk jëmmu ji. Parce que bu dee jëmmam la mu jëf ko jëfin wii.
Def na lu wuute ak li mu doon jàngale.
Def ak lu wute li mu doon jàngale, def loo xamante ni tey ku ko dégg mënoo koo jël di ko teg ci jëmmam, ndax xaritam bii ni mu waxee rek da ngay xam ni kii li mu xam ci moom lay wax, waaye xamul en fond lan moo nekk ca moom. La nekk ci fond de cœur am nag, Yàlla moom moo koy xam.
Acca.
Gannaaw bu weesoo ni nga xamante ni ñoo ko jàpp ci loxo, gannaaw ñooñu li nekk ci fond de cœur am, loolu Yàlla rek moo ko mën a seede.
Acca, li nekk ci fond de këram Yàlla moo ko xam. Ma dellusiwaat ci sëriñ Mamor. Sëriñ Mamor, taxawaayu ngóor jigéen ci diine, lu ci Yàlla wax ak ndax ku ñu rëbb la, ndax ku ñu war a dëkkal la, ndax ku ñu war a jàppale ci melokaan yooyu la?
Jërëjëf sëñ Pape, xam nga maa ngi la ko doon wax léegi, nit yonent Yàlla Hóod Lóot ya bi leen suñ borom di mbugal, dañuy Lóot yaag sa njaboot gi nga xam ne bokku leen ci, ndax Yàlla na leen sax bokku leen ci feebaru bon bi, kon feebaru la ko tudde woon. Génn leen dëkk bi, ñu génn ba juróomi dëkk yi, Yàlla yebal Jibril mu jël laafame roof ko yëkkati leen ba ñu wax ni boroom xam-xam yi nee nañ bu fekkoon seen ginaar yi sab nañ waa asamaan dégg ko mu dëpp suuf sa.
Kon dem nañ ba jege asamaaw.
Waaw, saqaraha alayhim sab'a layaalin wa samaaniyata ayaamin xusuuman fatara xawman fiihaa sar'an ka'annahum a'jaazu naxlin xaawiyat. Noonu la leen Yàlla mbugalee woon.
Ñoom ñu féete suuf si.
Waaw, Yàlla dañ waaye nag soxnaam sax nga xam ne moo doon manigancé affaire yi, bi ñu nee dañuy dem mu ne da leen topp, ñu ne ko dëppal mu lànk, mais li taxoon mu war a mën a mucc ci mbugal moom la defut, ndax Yàlla neen fasri bi ahlika bi qit'in mina layli wala yaltafit minkum ahadun, bu kenn geesu. Waaye dañu dem ba ci yàgg mu geesu, ba mu geesu la ko xeer wa dal moom fa la yem. Kon mbirum góor jigéen mooy li ma la wax léegi, kenn wërta am maanaam pas-pas maanaam bi yëgte ju toll ni di ko jéem a tudd ci am réew, ndax leen dafa am yonente bi avant muy ñëw, yeneen yonente yëpp xeet wu ci def mbugal wala kenn bu defee mbugal dañ lay alak, bu xeet bi yëpp bu defee mbugal Yàlla alak leen ñoom ñëpp. Mais yonente bi Yàlla dana ko sa xeet wi luñ ma tooñ tooñ fii ba ëllëg du ma leen teg mbugal yooyu. Waaye nag mën nañoo natt ci wàllu crise économique, gis nga fan yi dëkk bi ni mu dëkkëree.
Corona yeeg.
Waaw, corona yeeg corona yi ca xew yëpp. Waaw, falammaa jaa amrunaa la leen Yàlla waxoon, ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiil. Ba ci suñu constitution bi article 319.3 moom nee na bu ñu jàppee góor jigéen bokk na ci 5 ans de prison, amende 100 000 ba 1 million. Donte nag loolu moom daf cee ndaw trop. Beneen bi ci des, Sëñ Assane Mbàkke bi ñu jàpp.
Bu ko doonee bu ko doonut, maanaam ñi ko jàpp ak ñi ko doon enquête ak ñi ko boole ñëpp, xam nañ fa ay góor jigéen yoo xam ne jàppewuñ leen. Mën na nekk tam benn pion ngir moom li mu doon porteur de voix ci wàllu diine. Buñ ko jàppee xañ na ñun taalibe yi suñu pas-pas dajji ko bañ na ah léegi daal góor jigéen garaawatul comme sëriñ sax Waaw, ginnaaw sëriñ si leen ci dugal.
Ginnaaw sëriñ Assane lañ ci jàpp.
Mais loolu bu mu tax ñu bàyyi ko, ndax fi mu ne nii am na ci dëkk bi ay association góor jigéen, am na ñu góor jigéen yi financé, xam nañ leen ñoom, mais duñ leen laal. Boo waxee ñu ne ah dañoo am doole nangam. Ba ci code de la presse bi, yow Pape en tant que journaliste, code de la presse bi am na ci loi bu wax ne journaliste sañul góor jigéen di ko maanaam di ko dénoncer. Na mu ko lëm lëm na mu ko waxee ci biir nag dafay mbir mu sew, parce que daf ni sañoo gis nit di ko kii ci wàllu sexe ak moo xam sexe bii la soo ak si. Te loolu dafay xeex boo xamante ni si dañoo war a continuer di ko xeex. Waaye lu man di xew nañu xam ni ngóor jigéen baaxul cim réew. Man moom personnellement, képp koo xamante ni si doon nga ko wala bu la ko ci yoon taqalee fii ak seetalu la, maam lu muy daal dégager sama responsable si yow. Moom kay ni mu la ko taqalee moom noonu la koy setal. Te it néew na lool kuñ ko taqal nag setal ko. Parce que mënoo toog fi ñuy jaay yàmba, ñii di tox, ñii di jaay. Yaa ngi gis Nga ne seen diggante police ñëw nga ni jaay mu léegi loo fóoti.
seen diggante.
Maam li ma bëgg wax foofu mooy boo dee ànd am na loo xam boo ko représenté da ngay ànd ak ña ko doon.
Wala si moom man laa yazal.
Man laay saxam man fii foo ma fekk Ahmed lay àndal, Pape Thioune, Fallou Xarma, Ahmada, parce que ñooñu caméraman lan, présentateur, monteur, man ñooñu rek lay àndal. Fii boo ne moon yow nañ laa jàpp parce que yaa monté vidéo sàngam yaa ko dugal, dama naan la waaw. Ah loolu lay liggéey de, noonu laay liggéey, moo tax ñooñu rek laay fréquenté. Moo tax kenn waru ko wax dëgg fa
Sëñ Mamour, xam naa nga tënkal ma rek ci kan mooy kilifa diine.
Kilifa diine yow sax mën nga ko nekk, donte nag yombut, ndax def nga acte yoo xamante ni si mën nañ laa tudde kilifa diine. Waaye maa ngi nuyu Cheikh Ma Ibrahima Niass, ko kilifa diine la. Réglé na Darfour ca Soudan problème boo xam ne ngàndaay mënu ci woon dara, organisation yi ne ci mondial bi mënuñ ci dara, mu ñëw réglé ko ci kàddu suñu borom bi.
Allahu akbar.
Moom la ko réglé ba ñëw ñu teg seeni ngànnaay juboo ci at yu bëri, ko kilifa diine la. Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñaari tarixe yi am nañ problème ay at lu mat 20 at, mu réglé ko ci benn jotaay. Ñaari président yi, ancien président ak président actuellement, am nañ problème, mu réglé ko ci benn jotaay. Kilifa diine nag bokkut ba tey ak yi ma lay wax nii xam ni dañ koy jéem di ko, waaye ba tey bokkul. Kilifa diine bala nga koo doon il faut nga doon nituk diine Ba noppi doon jullit xàqan.
ba noppi.
Nga xam ni man sama jëm bopp maam damaa jombe, xam nga man mosuma fekk ci baar, mosuma dugg ci baar. Lan moo teree ma dugg ci baar? Parce que l'islam daf maa interdit bërëb yu mel noonu, muy majaali sa saqaawa jotaay way texee di. Kon donc damaa jombale sama bopp dugg ci baar parce que l'islam moo ma ko interdit, diine moo ma ko interdit. Du ma ànd ak ab màndikat donte gënuma leen nag, wala koy jaay boppam, parce que diine daf ni maanaam bul jege. Yooyu yëpp.
Laa taqrabu.
Waaw, yooyu yëpp bul ko jege.
Lépp lu xeetoog mooy Yàlla daal.
Waaw, bu ko jege. Léegi nag ginnaaw ba ma sabootee, ba ma seexloo seen bërëb yi, seexlu leen ñun suñ jëm bopp, ñan lay fréquenté, man lay zalu abida li rabbi ilal hudaa wa qaida. Léegi nag bu ma àndeek ñooñu commencé naa doon julli nag, di julli waxtu juróomi. Bu ma demee ba sunu boroom jagleel ma ma mën a gis nit mu dëng sànku, ma indi ko ci yoon wi, daal koy xamal ni ko lii la Yàlla bëgg, lii la bañ. Boobaa maa ngi kee commencé ne kilifa diine, ndax kilifa diine mën nga ko commencé sa biir kër, yow sa jëm bopp. Fexeel ba sa njaboot gépp diine di julli, waaw, di julli waxtu yi, di jub.
Bu ñëpp defoon sax dëkk bi jag.
Waaw, boobaa commencé nga nekk kilifa diine.
Macha Allah. Aca ma bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf, ñoo ngi lay sant.
Xam naa ne waxtu bi moo ñu njett, waaye jotaay bi doyaluñ ci, ndax xam-xam bu sell bi nga xam te ni macha Allah mi ngi koy génne, mu xam ko ci wàllu diine, waaye xam ko ci wàllu aada, nekk koo xamante ni animateur la, waaye journaliste la, waaye kilifa diine la. Macha Allah, Yàlla na Yàlla teral ko te dëgëral ab taxawaayam. Donte rek la ab jullit moom dafa war di jullite saa su nekk, te it boo gisoo ci téere yi sax yi nga xamante ni lu mel ni Laxdari yu wala sax Tazawudu Shixaar, noonu rek la ko lislaam jàngale, noonu la ko sëriñ bi diglee. Te it bépp tarixa boo dem noonu lañ bëgg seen njaboot mel noonu, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaye ma wax sëñ Asan Mbàkke Balla, Yàlla na Yàlla sàmm ko, suturaal ko. Lii de bu dee tuuma rek la, Yàlla na ko Yàlla dindi, ndax comme li ma wax léegi am na kilifa yu ko fi doon waaye kenn jàppewu leen. Xañ na nag moom dooleem àggul foofu, waaye bu du tuuma de war na maamam lool nag. War taalibe yi bu fekkee du tuuma.
Bu dee tuuma, yàlla na ko Yàlla, ndax tuuma moom yàgg na ci réew te Sénégal wax dëgg man nañ Sénégal lañ lay jàpp 8 ans moom ni la defoo dara, tëj la 8 ans ni la defoo dara, demal. Loolu ñeme nañ ko, tuuma moom lu ne ñeme nañ ko. Waaye bu dee dëgg la, war na maamam, te bu dul dëgg bu génnee itam ñi ñu tudd ki ñu jàpp léegi 2006 ak 2013 2000 xaw ma lan. Mu fexe écarté leen. Ak lu metti metti, donte ñooñu dañuy sol bolok di dem ci tànt yi ñu tàntal sëriñ, mu écarté leen, ndax sëriñ bi sëñ Assane dafa am foo xam ne li tax problème bi jële kaw ñu bëri, dafa am foo xam ne fa lañ koy séentoo. Xam man fi mu ne nii yenn saa yi ma sol xaftaan yi toog di waxtaan plateau, yenn saa yi ma sol takk ko ba mu jekk yor caméra, ku ma gis du doon mox gis ci moom, parce que xam na ne damay liggéey loolu. Mais moom kenn foogewu ko loolu. Moo tax ma ne bu dee tuuma, Yàlla na set léegi mu deñ mu dellu siwaat, ndax ay kàddum soxloon ko. Waaye bu dul tuuma moom, wax dëgg Yàlla, war na maamam, war na taalibe yëpp, war na diine sax laa wax, ndax kilifa diine.
Macha allahu taala. Bu dee tuuma la, Yàlla na ko Yàlla setal, Yàlla raxas deram, Yàlla defal ko ay tuyaaba ak mu jégal, defal ko ay maqaam ak ay daraja yu kawe, Yàlla dolli ko ci xam-xamam te gën a setal xolam, defal ko xal bi salim. Waaye bu fekkente ni lu dëggu la, Yàlla na ko Yàlla jégal te jégal képp ko xamante ni yaa ngi ci biir loolu te jëlee la ci daraja Rasulullah. Waaye ni mu ko waxee rek, waroona ak li nga xamante ni moom lay jàngale, li nga xamante ni moom lañ ko tuumal. Sëriñ bi, dama lay bàyyi rek nga joxe sa kàddu mujj, daal di tàggatoo ak.
Cun tàggatoo bi du mën a gudd, damay jox ñi nga xamante ni ñooy mbokk internet yi baaxoo di seetaan seen site internet bi lee di Banlieue Actu. Képp koo xamante ni itam am nga xalaat bu rafet, wala itam nga bokk ci ñi dara Serigne Assane Mbacké Khelcom, wala nga nekk ci boori Touba moo, wala fépp foo mënti nekk ci 14 régions yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Sénégal, fas yéene génn ak kàddu ko seede wala kàddu ko gu wér ci xew-xew bile dal ci jëmmi Serigne Assane Mbacké gile, mën nga wootee ci 76 684 80 87, wala nga wootee 77 631 18 58, wala nga wootee 70 325 94 30. Serigne Pape Thioune.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Xarma ci kàddu yi rafet yi. Wax dëgg Yàlla, dañuy apporter suñu seede ni ko ñëpp xamee ci Sëriñ Assane Mbacké Khelcom, noonu lañ ko xamee ci moom, ci mbaax, ci dëggu, ci dal, ci bëgg sëriñ bi di ko liggéeyal. Sëriñ bi jaral na ko jooy, jaral na ko daanu, jaral na ko joxe alalam. Ku ñu déglu la, ku ñu bëgg la, ku ñu wóolu la. Yal na Yàlla leeral ko ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye it wa laazima man la yazaalu xaabida, di taxoo ki nga xamante ni du dañ mukk xaabida di jaam li rabbihi boromam, xaabida dina womate ilal huda, jëmale ci njub ga. Ab xarit daal boo koy ut, wala àndandoo, wala soppe, wala sax koy bëgg, wala ci koy jébbalu, na nga xool mbiram ba mu doy la te Yàlla rek a tax. Yal na Yàlla jégal ñu. Incha allah ngeen teg foofu seen loxo. Ñu ngi bëggoon jot a nekk ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moustapha Mbacké di magam, ñu génn gis def sortie bi nga xamante ni génn na def ko ngir jotanteeg moom, mu indi ñu ci ay leeral. Waaye kenn ku ne xam na ni loxoom di jooram la, te it fii mu toll nii xat na ci moom. Waaye incha allah duñu yem ak yéen ci biir jotaay, dañ ko topp ba mu leer, ba mu dellu ci këram. Incha allah lépp lu ci xew rek dañ ko ànd ak yéen. La Banlieue Actu, la chaîne des surprises et des grands événements.
La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.